Ma sotti la asib ci kanam ak bët. Da ngay pare doo dee, dangay dox dee ba pare di dox, ndax sama quinquennat bi doo ko fekkee.
Mais maman, li ngay wax nii menace la de.
Mais lan la ñuy lakki kër Farba? Farba waa Ngor du ñoom, xale yu góor yi ñoo ko lakk de, ci sama xalaat.
Ah, fa la amee te yaakaar naa ci coow loolu
Dañ ko rax te ndeysaan Farba yorul police, Farba yorul gendarmerie, bu ñu fay nas Farba newu fa. Xam barki Rasulaay, ku baax lañ lakk këram, ku baax lañ lakk këram. Mënul am accès ci police. Dig digal bi dañu soxla police. Barki démb damay toxu fi may wàccee samay bagage fii ci Yoof, mais sàcc nañ ma lu mu gaaw gaaw.
Ah bon?
Kama sàcc ñoo jàkkaarloo ni dama dugg ci kër gi yëngal. Génne goon bi téye ko.
Gon bi.
Mais moom laa téye ni ana ki jël samay parfum, kan moo ko jël? Ñu ne ah, ki la doon dimbale néew fa. Ma ni leen du gis ngeen kii, bu ko indi dama koy rey. Mu ñëw fekk ma fii ma taxaw, indi benn bi.
Ah bon?
Bàyyi beneen bi, indiwu ko. Naan kii yee ko jël ak kii yee ko jël. Dëkk yépp police daf leen war a jege pour safety dëkk boobu.
Sécurité.
Sécurité. Xoolal ñoom sénégalais yi ñooy xeex, ñu ne soo woowee police day yéex. Amérique, angal boo dem ñaari angal am na poste police, parce que boo leen wooyee dañuy gaaw ñëw.
Am na
Xoolal, imaginer tey Samba boy jóg dugg Ngor, dugg Yoof, di toj kër jàmbur yi, mais balaa ñoo woo police muy jóge ba Dakar, renfort bi di ñëw. Mais police bi fi nekk day gaaw.
D'accord, alors yaakaar naa ni
Oh goodness, oh my God, oh my God, Senegalese people, they need to wake up. Réew day avancé. Réew mi yëpp dafa war a am ay poste de police pour ñi néew doole, samba boy yi di leen attaque ak ñi lay fekk sa buntu kër tooñ la, ñi lay fekk ci mbedd mi ngay dox ñu dóor la wala ñu gaañ la. Poste police baa ngi dafay gaaw arrangé. Ñiy xeex ci koñ yi, ki lakkal nit ñi ci koñ bi.
Loolu xam naa Li ngay wax ni projet la, peut-être Macky Sall bàyyi ci xel.
Mais yal na ko def ci koñ yëpp ndax Sénégal am jàmm.
Allahumma amiin. Alors ay yaakaar naa ne maman, comme ni ma la ko expliqué rek, tey nekk li nga xamante ni moom mooy bisu Korité. Alors nga nekk mu nekk lu jafe loolu, mu amoon nga ay yitte yi nga xamante ni da nga ko war ndox, mais da ngeen yéen samay doom ngeen, il fallait que mu ñëw accepté leen, def leen li nga xamante ni moom mooy émission. Ñu am mbégte bu baax a baax a baax ci loolu, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV yi lay seetaan ak ñi nga xamante ni dañ lay topp à chaque fois.
Xanaa di ñaanal sama soppe yëpp, ndax soppe président Macky Sall ñooy samay soppe. Munoo am cofeel ci président Macky Sall, gis ma man Coura Macky te amoo cofeel ci man. Di ñaanalaale sama noon yi, waa Pastef, borom tànku ginnaaw yi, sama noon ya fa nekk, di leen wax ni yal na leen Yàlla may nu fekkee sunu quinquennat bi ba ñu yeggali li nu bëgg a def. Di leen wax ni Sénégal gi benn président fi nekk, ma woowee ko président tous les Africains, Yàlla yàggal ko fi lool. Di baalu ak ñëpp, di wax Sénégal yàlla na fi Yàlla yokk jàmm. Am na ko, dañuy pëndal, mais jàmm rek moo fi mën a nekk. Te démocratie am na Sénégal, kenn du wax ni Sénégal amul démocratie. Fii li fi am amul Amérique ga ma dëkk. Am na démocratie waaye melul nii. Di ñaan Yàlla tàppe xol yi waru maam Abdou Aziz Sy, yal na Yàlla yokku leeram. Di la ñaanal Abdou, Yàlla bàyyi la sa sago, Yàlla dëgëral leen liggéey bi ngeen di def, Yàlla may leen ci succès. Bu leen neexoon génn ci mbedd mi sànni xeer wala ngeen di taal kër jàmbur yi, te xam ni loo def rek day wàññeeku ci yow. Soo ko fayekul yow, du jaas say njaboot fayeku. Koo lakk këram, soo amee doom, doomam boobu, doomaatam, doomaamam, ëllëg dinañ lakk këram. Was goes around comes around. Soo demee ci sëriñ toog di yàq Abdou, Sa doom dina ko fayeeku wala sa sët. Yàlla dafa nekk nit ku xarañ, mais sénégalais dañ ko jommal, waaye Yàlla na tàpp suñu xol yi. Abdou, maa ngi ñaanal sénégalais ya fépp fu nu ne, bàyyiwuma kenn. Yal na leen Yàlla defal jàmm, surtout immigré yi, sama mbokk yi. Yal na leen Yàlla defal jàmm ak les défendeurs de son excellence ànd ak man rek. Abdou, boobu ba léegi ñi ngi ànd ak man di défendre président Macky Sall ak les activistes des républicains, ñi nga xam ne defar rek la ñuy def, di support réew mi, di leen ñaanal jàmm, di wax Yàlla nañ fekkee déwén nii ñu toogee, ñu toogee waat ko. Di wax nag ñaanal sama rakk ja Viviane Ndour, dafa dem màkk, mi ngi wàccee dëkk bi. Loolu yal na ko Yàlla nangul ajam mi ak képp ku aj, ndax nit ku baax la, nit ku mën a def social la. Man damay maye xaalis, mais man Viviane daf may may xaalis. 2002 la ñu xamante. Philippe Ndour doomam jooju, Yàlla na gudd fan. Papa ba muy juddu maa ko njëkk a gis Buuba Ndour, maa ko njëkk a gis Abi Ndour ma Viviane fekk si woon Oakland, California. Xale ba juddoo Highland Hospital. Ba léegi maa ngi moom. Sénégalais yu bari xamuñu sama digganteeg moom. Viviane rek laay seeti guddi.
Ah bon?
Man duma génn. Su ma génnee guddi moom laa seeti. Su ma toogee moom mooy ñëw. Man dama koy ñaanal Yàlla, ndax ajam gi sax daf ko jàpp. Man nii laa bëgg muy waye léegi. Da ko jàpp, barke Alxuraanul Karim, daf ko jàpp. Nit ku baax la, def ko te social, ku baax ci réew mi la. Mook Basiru Ka. Basiru Ka defe naa war nga ko xam, bu Tiwaawoon Pël, bëgg président Macky Sall, di def social yoo xam ni yow mayagu la kër, mayagu la teere. Dinaa ko booleeg yow mu may la teere. Day jaay ay kër, bëgg président Macky Sall. Su xamee ni danga ko bëgg sax te sa loxo jotul sa ginnaaw, Basiru Ka dina la dimbali, jàppale la. Ñooñu président Macky Sall daf leen war a xam. Farba Ngom noonu la mel, catam leen na rengu la Farba, ñu wax ko te dee.
Kon am na cat.
Am na cat. Nit ku ne dangay am cat. Du wuyu téléphone, boo ko bindee du la faale.
Ah bon?
Lii ko dal nii wax nañ ma ko, bind naa Farba, woo naa Farba, Farba wuyu ma.
Avant ñuy taal këram.
Barke Alxuraanul Karim.
Ah bon?
Te am na yoo xam ne mënoo ko wax ci groupe.
Da nga ko yëgoon ci suuf maanaam?
Dama ko yëg ci suuf, ñu ne ma waxal Farba jour tel dinañ manifester te dinañ nit ñi ñay taal ña ngi cay rax pour taal këram, mais mënuma ko jot.
Te li nga ko doon wax pour wax ko lool moom.
Barke Alxuraanul Karim.
Ndeysaan.
Mais loolu mooy catam. Du wuyu téléphone, mais social mën na ko. Nit ku baax la, day def ay teraanga, mais say nawle buñ lay woo da nga lay war di wuyu.
Waaye loolu mooy yoon.
Surtout citoyen yi ñi bëgg président Macky Sall. Ñun buñ leen wuyuwul, kan moo leen di wuyu? Ñun ñi sës ci Macky Sall rëkk. Mais buñ ko bëggee rëkk mooy du ñu wuyu ñi ko bëgg. Wuyu nag, man dama wuyu ba sama benn nopp bi léegi du dégg, munuma nelaw ba yandoor. Mais man maa ci dugg, maa ko bëgg, il faut ma jànkuwanteeg loolu. Di ñaanal ñëpp jàmm. Sama kàddu yu mujj di wax sénégalais yëpp salut, ndax woor nañ ci jàmm, génn ci jàmm, di ñëw nag ci sama quinquennat bi.
D'accord.
Yàlla nañ ci Yàlla may ndam te ñu fekkee ko.
Alors mi ngi noonu, honorable député Coura Macky, ñu amoon mbégte lool di ko dalal. À chaque fois bu ñu ko soxlee bëgg ko invité, dañu koy yombalal, rawatina ci.